Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indi tey. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan bu fekkee abonné goo leen, ngeen abonné ci chaîne bi te partager histoire bi. Bu leen neexee ngeen aimé ko te tamit ngeen wax ñu seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Fii benn dëkk la woon, Nogay ci dëkk bi la dëkk. Ginnaaw bu ay waajuram génnee àdduna, mbokk yi dañ ko jël indi ko kër maamam ngir rek mu fas yéene fee nekk ngir ñu mën a continuer yaram. Mais Nogay depuis bi maamam gaañoo ba léegi tàntaam la desal ci kër gi. Mais ci noonu tànta ji jàppewu ko sax comme doom, mindaan la ko jàppee ci kër gi, di ko liggéeyloo saa su ne. Kii di Nogay lépp luy liggéey ci kër gi moom moo koy def. Bu xëyee dina bale kër gi ba mu set wicc, but ba but, du bàyyi dara. Te bu fàttee lenn sax kii di tànta ji da koy gëdd ngir rek mu mën a delluwaat ginnaaw liggéey liggéey bi ba mu set wicc. Saay bu xëyee day taxaw ci kaw balcon bi tiim ko muy liggéey liggéey bi. Amul benn yërmande ci kii di Nogay, xam ne kii daa ñàkk ñaari waajuram, ñu indi ko ci kër maamam ji. Maamam xëy génn àdduna, mu des ak moom mii di tàntaam. Xoolu ci loolu, mais mi ngi ko jàppee mindaan ci kër gi, di koy liggéeyloo saa su ne. Ci noonu kii di Nogay saay bu demee ba am lu ko naqari ci kër gi, day dugg ci saal bi jàkkaarloog photo kii di maamam ki nga xamante ni bi ay waajuram génnee àdduna kii lañ ko jox. Ndem moom xamul ay waajuram, maamam ji la xam, moom lay dem jàkkaarlool ngir rek diis ko soxlaam, xamal ko li muy daj ci kër gi. Lii ko tàntaam bi teg ci kër gi metti na lool. Nogay saay bu xëyee mooy raxas lépp luy ndab ci biir kër gi. Su jógee ci loolu dugg ci waañ bi, fas yéene togg lu ñu war a lekkee ci bis bi. Lii di jàngam sax talatu ko def normal ndax liggéey gu metti guñ koy sant ci kër gi. Benn bis kii di tàntaam génn kër gi, Nogay dugg ci bibliothèque bi comme ni muy def chaque jour ngir fas yéene ko nettoyer. Ci la gis ab téere mu xëcc ko di xool. Ci la gis ne lii ab carnet maamam la goo xamante ne moom la yoroon. Comme moom dafa sob, mu jël carnet bi ubbi ngir fas yéene liir nekk ci biir. Naka la ko ubbi, Nogay yam ci ab bind gu leer nàññ guy wax ne sama kër gi may naa ko kii di Nogay, moo xam sama fekke ak sama wute. Lépp lu nekk ci biir kër gi jël leen ko jox ko kii di Nogay, may naa ko ko ba mayaale ko kër gi. Rek Nogay jaaxle ci li ni mel, xamul ndax moom mii lañuy waxal wala ku ñuy waxal ci lii. Mu am jaaxle lool ci kayit gi mu liir ñu bind ci bind bii. Ci noonu ci la jëlee kayit gi daw yóbbu ko néegam, toog ubbi ko teg ko ci suuf, jaaxle lool ci li ni mel. Mi ngi ko teg, xamul lan lay def ci lii, ndax li ñu bind ci biir livre bi yéem na ko lool. Guddi jot, kii di Nogay ba tey mënagul sax nelaw. Mi ngi jël livre bi taf ko ci dënnam, xamul nan la war a def ak lii, parce que lii mu gis ci livre bi yéem na ko lool. Kii di tàntam jàppee ko mindaan ci kër gi guddeeg bëccëg, saa su ne kii di Nogay mooy liggéey liggéeyu kër gi yépp. Mu gis ab téere gu ñu bind ne yow lañ may kër gi, moom loolu yéem na ko, moom mii nekk mindaan ci kër gi. Ci beneen wàll moom moom kër gi, loolu lay xalaat ndax dëgg la am déet. Ñu xëy suba, Nogay dugg ci waañ bi ngir fas yéene togg comme ni muy def saa su ne. Nogay ndéem mi ngi ci waañ bi di togg, mais xel mi newu ci, xel maa ngi ca livre ba ma gis. Mi ngi sëgg ci togg bi, mais kii di tàntaam mi ngi soupçonné Nogay mii am na lu nekk ci xel bi, am na lu muy ruumandaat, ndax kii tey jii ni ma ko gisee nii am na lu muy nas. Tànta jaa ngi taxaw di ko yëndu ci nii Nogay mel tey, yéem na ko lool. Ndeem tànta ji xam na lépp lu xew, mais du ko nëbb kii di Nogay, bañ rek mu xam ne Nogay mii moo moom kër gi. Noonu Nogay bàyyi ba ñu añ ba pare, ba tàntam ji tëdd di dallu, mu jël livre ba génn ci kër gi ngir rek daw wuti ji wallu, ngir rek xool ku mu koy wan ngir mu indil ko ay leeral ci li ni mel. Ci noonu la gàddee livre bi di dox ci mbedd mi, xelam jox ko ne ko demal jox ko Vieux Demba, moom mii xaritu sa maam la woon. Ci noonu la demee kër Vieux Demba, daa di dugg ci ëtt bi di ko wër ngir mën koo jox li ni mel ngir rek mu gindi ko ci. Naka la gis Vieux Demba toog, mu ñëw tàllal ko livre bi. Kii di Vieux Demba jël livre bi commencé lire ngir mën a saytu lan moo nekk ci biir. Bi mu ko xoolee la ne ko Nogay, lii de sa maama ko bind, lii de sa bind maam la. Ndeem ba muy dund waxoon na ma li ni mel.
Mais kii di sa tànt man dama ko ñimewul, moo tax rekk boobu ba léegi ñëwuma jël kàddu ngir wax lii la sa maam defal ci kër gi yépp. Kër googu sa kër la, sa maam moo la ko may. Ci noonu la kii di Nogay am jaaxle ci li ni mel. Lu tax dëgg bi nëbbu boobu ba léegi ak moom lii muy dund ci kër gi yépp, kii jàppee ko jaam ci kër gi, di ko bëgg a rey ci kër gi, te moom mii di Nogay moom moom kër gi. Loolu yéem na ko lool. Ci noonu la Nogay jugaatee tegu ci yoon bi. Nogay mi ngi dox di ñëw, jaaxle na ci li ni mel. Guddi fekk na ko ci yoon bi, ndax kii dafa jaaxle ba mënta dox sax bu baax, ndax lii mu gis tey yéem na ko lool. Xamul fan la war a jaar ngir mën a gis dëgg bi, ndax moom it ñemewul kii di tàntaam. Ci boobu jamono kii di tàntaam ubbi na koofur bi ba génne kayit ngir rekk saytu ba xam. Depuis ci suba ba léegi xelam toogul ci li nu mel. Ni mu gisee Nogay daa jàpp ne kii am na lu mu xam, looloo tax mu ñëw ubbi koofur bi, génne kayit yi, xool gis ne mi ngi ci, xelam dal, mu koy takkaat ngir fas yéene ko dellowaat fa mu newoon balaa kenn ñëwaat di ko gis. Ci noonu guddi jot, Nogay toog di sant Yàlla ci li ni mel. Ndeem moom mi jàppoon ne ne tekkiwul dara, amul ndey amul baay, ndakate moom mi kër gi mu toog ñu jàppee ko fi mindaan di koy liggéeyloo saa su ne, guddeeg bëccëg, suba ngoon. Moom mii moom moom kër gi. Livre bi mu gis leeral na li ni mel, moo tax mi ngi sukk di sant Yàlla ci li ni mel, di ko ñaan ngir mu dimbali ko, leeral ko ba lépp leer ba mu jot ci këram. Noonu kii di tàntaam ndeem xam ne ne kayit gi mu doon wër ma nga fa mu nekkoon, mais ba tey xel mi toogul ci li ni mel, di am tiitaanga ci bis bu ñëpp xamee dëgg gi fu mu féete. Ci noonu ñu xëy suba, Nogay jël carnet bi ngir rek denc ko fu wóor ba tàntaam ji du gis li ni mel. Ci noonu la jëlee carnet bi, ubbi biir pañe bi ngir mën koo ñoox ca biir, jël yére yi teg ko ci kaw balaa tànt ji di gis li ni mel. Ba mu jógee ci loolu, comme ni muy def chaque jour, daa di fas yéene indi ndékki li ci table à manger bi ngir tàntam ji mën a ndékki ci li ni mel, comme ni mu koy defee chaque jour. Saay bu xëyee moom mii di Nogay bu balee kër gi ba pare day indi ndékki ngir rek ñoom ñii ñu mën a ndékki ci li ni mel. Mais kii di tànt ji boo xoolee kanam bi xam ne kii nekkul ni mu yeewoo tey wute naag na mu daan yeewoo. Ndeem moom mii ci ñàngal rek la dëkk, mais fitam jamono ji toogul ci li ni mel. Mais ba tey xamul ne Nogay mi gis na carnet bi te xam na li xew. Ci noonu ci la Nogay gàddoo peñe bi ne day dem marché, jaar ci kii di Vieux Demba ngir rek mu mën koo xelal ci fan lay jaar ngir mën a gis lii di testament bi teg ci kayitu kër gi. Ci noonu ci la ko Vieux Demba ne ko sa maam nee na ma woon am na coffre bu nekk ci biir bibliothèque bi, ca suuf ci dal bi la ko def, nga xamante ne boo ñëwee doo xam ne sax fii am na coffre, foofu la ko denc, bagaasam yépp a nga foofu, te caabi bi kii di sa tante moo ko yor. Fexeel ba gis caabi bi, xam fu mu ko denc, nga jël ko, bàyyi ba mu tëdd, nga dem ubbi coffre boobu jël li ni mel. Lii rekk laa lay xelal, te fexeel ba bu mu la teg bët, ndax bu la tegee bët dootoo ko nettaleeti. Noonu guddi jot, Nogay mel ni lii ko Vieux Demba wax da ko yokku fit. Lépp lu mu ragaloon ci kër gi tey jii ñime na ko. Mi ngi toog ferenkulaay di xaar rek ñépp tëdd ci kër gi ngir rek mu mën a dem jël caabi bi mën a ubbi coffre bi. Bi ñépp tëddee di nelaw ci la Nogay jógee gàddu làmp bi di ñëw ngir rek mën a jëm ca néegu tàntaam. Ci noonu la yegsee ci buntu néegu tàntaam, daa di koy yenn xool ba xam mi ngi nelawam déet. Naka la seen ne kii mi ngi nelaw. Ci noonu la yegsee ci taabal bi, daa di jël kele bi ndànk balaa mu koy yëg, daa di tourné waat ngir fas yéene jëm ca bibliothèque ba ngir mën koo ubbi. Nogay sentir na benn takkandeer bu ko romb ci bi muy jël caabi bi, mais bàyyu ci xel. Ci noonu la yegsee ci bibliothèque bi, daa di lem tappi bi, gis coffre bi ka Vieux Demba doon wax. Ci noonu la sëggee jël caabi bi ngir rekk ubbi li ni mel. Naka la ko ubbi ba génne lii di coffre bi, daa di ubbi coffre bi, génne kayit yi ne ci biir, commencé liir. Ci noonu la jamee ci testament bi ka maamam jox ne ko: yow mii laa may sama kër gi ak alal bu ma am yépp ci kaw suuf, jël naa lépp jox la ko, ndax yow danga ñàkk wayjur bu góor ak bu jigéen, doon sama xarit, ma bëgg la lool, moo tax ma jël sama lépp jox la ko. Naka la Nogay liir li ni mel, xel mi dem ci maam ji ba muy jooy ci lii ko maamam defal.
Mënu koo fay ci kaw suuf, jël alalam yépp def ko ci turam, loolu yéem na ko. Mais tamit am na lu ko metti lool ci tàntaam lii mu ko xañ, ba pare jàppee ko mindaan ci kër gi di ko liggéeyloo guddeeg bëccëg, suba ngoon. Kii di Nogoy talul sax jàng ndax liggéeyu kër gi ko tàntaam di sant saasu ne. Ci noonu ñu xëy suba, Nogoy ànd ak Astu ngir mën a dem ca teen ba ngir mën a root ndox. Astu mi daa ñëwoon vacances ci kër gi ngir ñëw ci tàntaay Nogoy ngir mën fee vacances, mais depuis bi mu duggee ci kër gi ba léegi mënatul dellu fa mu jógee. Kii di tàntaay Nogoy def ko téye ci kër gi, def ko mindaan. Mi ngi naan ko: "Nogoy, démb gis naa la bi ngay dugg sama néegu tànta, nga foog ne gisuma, man maa la bàyyi ci biir rek." Nogoy tiit ci li ni mel. Ndeem Nogoy bi mu nekkee ci biir néeg bi am na ku mu gis mu romb ko, mu yéem ko lool, ndakate kii di Astu moo ko gisoon. Ci la ko Nogoy commencé wax lii dëgg bi, ne ko: "Astu, gis nga kër gi ñu nekk di fi liggéey suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ñuy bëgg a rey. Kër gi sama kër la, man maa ko moom rek." Astu jaaxle ci li ni mel, ne ko: "Nogoy, looy wax nii? Daa mel ni yow dangaa commencé dof ci li ni mel. Sama kër tànta nga naan yaa ko moom. Yow sax, yow sa baay dundul, sa ndey dundul, nga ne yaa moom kër gi, te ñoom ba ñu génnee àdduna yàgg na lool. Foo jëlee kër gi?" Ci la ko Astu ne ko: "Sama maam moo ma may kër gi. Kayit boobu laa doon wër ba gis ko, moo ma taxoon ma dugg sama néegu tànta ngir mën a jël caabi bi. Gis naa ko nag, leer na ne man maa moom kër gi." Ne ko: "Nogoy, waxal mbaa naxoo ma?" Ci ne ko: "Dëgg la kay. Dama bëgg lii bu mu jëm kaw, fexeel ba bu sama tànta yëg li ni mel." Mu ne ko: Lii kay sama tànta du ko yëg. Meer bu bon bii, meer bi kay nu ñuy fexe rek ba mu génn kër gi laa bëgg. Naka la kii di Nogoy yegg siwaat ci biir kër gi, mi ngi kayit bi ngir xool nan lay def ba génne kayit bi kër gi, te kii di tàntaam du yëg li ni mel. Mi ngi jël kayit bi, jël pañe ba mu jëloon livre bi def ko, yëkkati ko ngir fas yéene jël kayit bi def ko ci suufu pañe bi, jël yére yi tegaat ko ci kaw, génne pañe bi ngir rek bañ tànta ji gis ko. Ci noonu la kii di Astu génnee moom it di ko xoolal ndax tànta jaa ngi ñëw wala ñëwul. Mi ngi aj rido bi ngir mën a xool, bu fekkee tànt ji day ñëw mu wax ko ko, bu fekkee ñëwul mu wax ko ko ngir mu gaaw génn kër gi balaa tànta ji di gis li ni mel. Ci noonu la ko xoolalee, Nogoy génn kër gi ngir fas yéene yóbbu kayit bi ci notaire ba ngir rek mu xool ko ba xam kayit gi valable na am déet. Naka la yegg ci maître Sagna, ci la duggee ci biir bureau bi, fekk ko mu toog. Ci noonu la génnee kayit bi tàllal ko ko ngir rek mu mën koo xoolal li ne ci kayit bi ndax lu valable la am déet. Ci noonu la ko kii di maître Sagna xamale ko ne ko kayit gi ab testament la te def nañ ko avant kii di sa maam di génn àdduna, te moom mii moo ko def, lii ab signature am la. Li mu wax ci kayit gi leer na nañ, nee na yow mii la may kër gi, yaay boroom. Mais ci boobu jamono kii di tàntay Nogoy daa mel ni yëg la li ni mel, dem na xoolaat kayit ga mu dencoon, gisu ko fa mu nekk. Mu ngi koy wër ci biir kër gi, jaxasoo na ci li ni mel. Kayit gi mu dencoon ngir rek bañ kenn gis ko, tey jii gisu ko, moo tax mu koy wër. Ci noonu la duggee ci néegu Nogoy, ubbi peñe bi ngir mën a xool ba xam kayit gi mi ngi ci am déet, mais gisul dara. Mu xulli bëti, jaaxle na ci li ni mel, xam na ne kayit bi ñàkk na ko. Mi ngi laaj fan la Nogoy nekk. Ci noonu ci la Nogoy ñëwaatee ci kër gi, woo mbokk yépp ñu teew ci li ni mel, ba woowaale waa dëkkandoo yi ngir rek ñu ñëw mën a fekk lii mu bëgg a wax. Daldi woo benn góor gu mag goo xamante ne kuy ragal Yàlla la, moom it ci dëkk bii la dëkk, jox ko kayit bi ngir rek mu fas yéene liir li ni mel. Kii nga xamante ne mooy maître Sagna mi ngi ci ginnaaw moom it toog. Ci la kii di góor gi liir li ni mel ba daaneel, ñëpp xam ne kon kër gi kii di Nogoy mooy boroom. Ci la kii di tàntaam sukku taf kanam gi, am gàcc ci li ni mel, di jooy ci lii ka Nogoy def tey, weer ko ci digg mbooloo mi. Loolu metti na ko lool. Xam na ne kër gi moomu ko, xam na ne kër gi Nogoy moo ko moom, xamoon na li ni mel, da cee tegoon tànkam rek. Ci noonu la fekk kii di Nogoy ci néeg bi mu toog, mu sukk ci ay tànkam di jooy ngir rek saraxu ko, mu jéggal ko ci li mu ko doon jëf ci kër gi. Xamal ko ne ko: "Man mii dama juum, jéggal ma ci li ni mel. Nogoy, yow yaay sama doom, yow gisoo ndey, gisoo baay, gisoo maam, man rek nga xam. Dimbali ma nga jéggal ma," ngir rek kii di Nogoy mën koo jéggal ci jëf ji mu ko doon jëf. Ci noonu kii di Astu ak Nogoy ñi ngi taxaw kontaan loolu ci li ni mel. Ñoom ñaar ñii Xam nañ ne à partir de tey jii naqar ak tiis guñ doon dund ci kër gi jeex na. Coono giñ daj ci kër gi tey jii suñu borom teggil na leen ko. Ñi nga am mbégte ak kontaante ak xol bu sedd lool ci li ni mel. Ci la kii di Nogay génn toog ci buntu néeg bi di xalaat coono gi mu doon dund ci biir kër gi. Tey jii suñu borom teggil na ko. Moom mi fas yéene naa continuer jàngam ngir doon li mu bëgg a doon ci dëkk bi. Mu ngi toog di xalaat kii di maamam lan la ko war a ñaanal ci li ni mel, lan la jëfal maamam ba mu fayee ko lii. Am na mbégte kontaante lool ci li ni mel. Mbokk yi, nañuy jox jaamu Yàlla yi li ñu moom balaa bis ba di ñëw. Bari na ñoo xamante ne ñi ngi tëdd ci alalu jàmbur ngir rek ëpp leen doole, mag leen ba sañu ñoo wax ci li ni mel, te xamuñu ne lu mu yàgg-yàgg bis dina ñëw léppay leer.